Ci biir at yooyu mu nekkee Lambaréné ba tey, am na benn commandant buñ fa indi boo xam ni dafa dajale, ni ko Sëriñ Moustapha Lo Moustapha Abdourahmane nettale, mooy commandant bi dafa wax ni xaj na dafa xeeb 10 dërëm yi ñu koy jox, kon naa ko dajale, moo tax mu di ko sànni. Dafa xeeb 10 dërëm yi ñu koy jox par weer, moo tax mu di ko sànni, kon naa ko dajaleel. Ba mu ko dajalee ba mat at nag la ñëw di ko jox si. Bi mu ko joxee, nam ko joxee, xaj na ñàkk ay teggin, sëriñ bi fab ko dóor ko ba xaañ ko ci ab ja ba deret ji di nàcc. Commandant boobu daal di porter sëriñ bi plainte, waaye wax nañu ni bi sëriñ bi wujjee moom dañ koo xaar xaar xaar, gisuñ lu bokk ci moom, nga xam dafa mel ni dafa sànku ji rek, kenn xamul lu bokk ci moom. Ci loolu ci la sëriñ bi wax ne: katabtu fil bahri anni laa amuddu yadi ila nasara abidil maai wa tiini, yadi li muxnin karimin naafiin samadin laa li darahima tati min sulaytini. Loolu kon mooy riwaaye bi nga xam ni moom la Madieng Xasan nettali ci mbirum dërëm yooyu. Teewut nag am na yeneen nettali yoo xam ne li ñu wax mooy dañu fa andi commandant bu yees. Commandant bu yees bi, biñ ko andee, gisul fenn fuñ fayee sëriñ bi soldam, ndax da daan def buñ ko fayee kooku ko yët rek dala koy may. Am na ñoo xam noonu lañ ko nettalee, kooku ko yët daf la koy may. Ba kooku ñëwee xool, gisul fenn fu ñu ko daan fayee, ndax danaan même bu koy mayee dafa waroon a signé bañ xam ne jot na ci. Léegi mu bu koy mayee mu door ko may. Léegi nag bi mu ko dajalee ba di ko yët, xaj na nam ko joxe ci la ñàkk ay teggin, sëriñ bi fab ko xaañ ko. Waaye sëriñ bi nee na bi mu ko xaañee deret jaa ngi toq, waaye teewut dafa fabaat dërëm yi, for ko lépp, dugal ko ci mbuus mi ba noppi doog a lijjanti dagg-dagg bi mu dagg. Bi mu ko pelantee nag, ci ni nettali boobu dikkee, bi mu pelantee sëriñ bi, sëriñ bi wujji. Te tubaab bi dañoo baaxoo bu ñu wootee tribunal dañuy laaj kan kii, kan mooy avocat. Bañ ne amul avocat, am ku jóg ni man maay doon avocat, daal ni noonu demee, ñu leeral ko mu ni leen benn loi mosu leen cee jàng kuy fab xaalis di ko fay nit kooka am caag moom problème. Kuy fayu xaalis kay moo daan dóor nit, waaye am ma fay la sa xaalis bi nga demee ci dóor, loolu kenn mosu ko dégg fenn. Kooku noonu la layale sëñ ba ni loolu xel nangu ko, ñu yàqee noonu àtte bi mu jeex. Loolu ba tey ab nettali la ci mbirum dërëm yooyu. Allahu alam. Ci ni ma jàng Asan waxee, wax na ne bi commandant boobu porté sëriñ bi plainte, sëriñ bi dem wujji. Sëriñ Moustapha Lo wax na ci histoire am ni sëriñ bi dox na lu mat 50 kilomètre ngir wujji, waaye waa ji moom dañ ko fëkk, kenn xamul ci moom dara. Mook ma jàng Asan ñoo bokk lenn lu ñu nettali. Ginnaaw bi ñu sàkku beneen commandant bu ñu fi teg, waaye kenn ñemeetul ngir ragal sëriñ bi, jàpp ne ku ñu fi indi rek boo dul da nga sànku ji, des na sànk. Ba kenn nit ku ñuul koo xam ne ab naafeq la ku nekkoon foofee ni man mën naa koo lijjanti ndax man maag mooma bokk réew, dëkk Sénégal gii. Kookii nag biñ ko defee mu doon commandant bi, coono bu sëriñ bi daj ci 5 at yooyu, ginnaaw Yàlla moo ko teg, ndax lu bon lu ne, lu ñaaw lu ne fexe na bañ di ko def ci kanamu sëriñ bi. Daana fab sax jàmbur bu góor ak bu jigéen boole leen ñuy sëy ci kanamam ngir bëgg ko naqaral. Kooku daana ko rooseloo ay garab, di ko suuxatloo ay dër, fab na sàngara sotti ko, lu bon lu ne def na ko ci àdduna. Garab googu nga xam ne 5 at yam fa nekk yépp daanaka ci ronu garab la nekk, moom lay wax naan: baayaatuhu fil bahri taxta shajara wal bahru musbidun wa hawli fajara. Mooy jaayante na maag moom ci géej gi ca ron garab googee, te booba géej gi mi ngi duusu, ay kàccoor wër ma. Nappkat boobu nga xam moom lañ jàppoon tam dendoon sëriñ bi ba mu joon sanc fa ci wetam, kooku wax nañ diir at yi mu sëñ bi nekk fii mosuma ko gis mu yor kurus, 5 at yi ma ko gis fii ci Lambaréné mosuma ko gis mu yor kurus. La muy def daal mooy bind, mbaa muy julli, mbaa muy jàng alxuraan. Noonu nag lañ ko tuxalee Lambaréné yóbbu ko Mayomba. Mayomba am na fa 2 at. Mayomba ko fa la bàyyi ko dem Dakar. Mayomba ba tey dañ ko faa yóbbu ci béréb boo xam ne moom itam lu mel ni ab île la bu nekk ci digg géej gi. Benn tubaab bu mujjoon ni man kii mën naa ci moom dara, bàyyi leen maag moom, daal koy dugal ci gaal dem ba ca digg géej gi ci benn île boo xam ne ay rab képp fa nekk, mu sànni ko fa. Damaa ragal ne moom la Sëriñ Moussa Ka di wax wéer wéer. Booba nag foofu mook Sàmba Lawbe ñoom la fa yóbboondoo. Wax nañ ni ñoom lañ jëleendoo fii, waaye mosuñ leen a boole ci benn jataay fu dul foofu. Lu ci ëpp dañuy wàccee sëñ bi mu beru fenn, Sàmba nag ñu nekk ak moom. Waaye tubaab ba leen fa yóbbu woon ca doj woowee, ba mu leen fa ne cëpp, sëriñ bi ba mu ne cëpp la kàbbar di julli. Julli na fa ñaari rakkaa yu gudd yoo xam mat na 2 waxtu. Sàmba booba mi ngi jàq lool di firfiri. Bi sëriñ bi sëlmalee dafa geestu Sàmba ree. Sàmba tiit ni ko ree, béréb bu mel ni nga di ci ree. Sëñ bi ne ko boo xamoon li may ree de da nga xam ne mbir mu yéeme la. Ni ko ba ma nekkee ak yow ca Jolof dangaa waxoon ne suufus Jolof xajunu fi nun ñaar, te tey maag yow noo bokk der bii. Sàmba ni ko loole day bëggatuma ko dégg, moom koy nag ma jéggal rek rek te bul waxat lu jëm ci loola, bu ko fàttaliku mukk ci àdduna. Sëñ bi ne ko bul tiit, dajaleel bagaas yi teg ko ci sama kanam ci der bi. Bañ dajalee bagaas yi teg ko ci kanamu sëriñ bi, sëriñ bi boof ci bagaas yi daal di wax Sàmba ni ko waral ci sama gannaaw te bul xool nag, bul xippi sa bët xool. Waaye Sàmba bi mu waree dégg riir mu mag, mu bëgg ko dañ kumpa, ubbi benn bët bi, ba mu xippee rek la bët ba yuri ko. Waaye noonu la bi ko sëriñ bi joxee ndigalul xool, mu xool, ñu gis seen bopp ci tefesu géejug Mayomba. Xisa boobu wax nañu ni ci la sëriñ bi waxee ne fa man yulqini fil bahri rawman li gurbati fa lii min ilahi rawdu fi kulli aylami. Képp ku ma sànni ci géej gi ngir bëgg sama tumuranke day, sama borom man dana ma tàggatal lumu ci béréb bu mu. Ci tefesu géej googu ci la sëriñ bi taxaw di wax ak géej gi: li yashhad bi kaw ni abda man yaxfiru zamba wa kaw ni xadimal Mustafa bahrama yomba. Ni ko seereel ni man mii jaamu bi Yàlla miy jéggale bàkkaar yi la, seereel it ne man mii aji liggéeyal Mustafa la yow géejug maa yomba. Wal yashhad bi anni laa udaahinu mushrikan, ni ko nag ma seereel ni du mën naa feqanteeg ab yéefar, xalilan habiban lilladi karramal jamba, ab xarit laa di ab soppe ci Yàlla mi nga xam ne moom a teral. Wa inni xalilun lil muqaffa habibuhu, ab xarit laa ci yonante bi, ab soppeem laa, ab soppeem laa alayhi salaam ma man kafaani bihil kisba. Dafa mujj commandant bi nekk Mayomba dafa mujj yónnee ci kilifaam ni ko nag kii nga nu booleel luñ xam lu ne ci ay pexe jëf nañ ko ci, waaye amu ci benn njariñ, moom nag kon moo ci des na xool luy pexe. Léegi commandant bu mag boobu mu yónnee dem yónnee woolu benn labbe bu mag boo xam ne ci ña ëpp xam-xam ci labbe la bokk, wax ko mbirum sëriñ bi ak nag pexe yiñ ci def yépp te mënuñ ci réussir. Labbe bi ba mu ñëwee moo commandant bi mu àndal, biñ bëggee jox sëriñ bi loxo, sëriñ bi dafa gàntu, daal di wax entrepreneur bi doon entrepreneur ni leen laajal ma gouvernement France ni leen luñ bëgg ci man. Am ko laajal mu ne ko nekk dañoo andi kii ngir bëgg mu nattul na ko. Sëñ bi ne bismillah. Léegi labbe bi dàq ñëpp bañ des fa mook sëriñ bi ak entrepreneur bi. Wax nañ ni bañ fa amee 2 waxtu bi labbe bi génne dañu kii ni ma ko gisee leer gi dafa jaxasoo ak leer borom, bala ngeen ko mënal dara da ngeen ko moyloo Yàlla, li fekk moyloowul leen ko Yàlla du ngeen ko mënal dara. Daal di te gisuma ci menn pexe mu dul ngeen fab jigéen ju jonge ngeen fexe ba boole ko moom ci néeg tëj ko, bu fexe bu moyee Yàlla rek léegi li ngeen bëgg ci moom dana ko am. Noonu lañ tànn jigéen joo xam ne loolu ab liggéeyam la, mu doon ko jonge, bañ ko ba ma xëyee ba mu dugg ci biir néeg bi ñu tëj bunt bi yóbbu caabi ji. Wax nañu ne sëriñ bi ba mu siggéeyam ci moom dafa sëpp xalima gi wiccax ko, mu def am mbott mu fab këll bi këpp ko, Bañ demee ba ci beneen sa bi ñëwee ubbi néeg bi xool gis sëriñ bi képp mu toog di bind, gisuñu jigéen ji. Bañ ko sonalee ba sonal ko, mu ubbi këll bi ni leen boroomu ruude lii laa fi gis. Waaye bi mu joxañee ni lii rek ci la doonewaat jëmmi nit, mel ni ku nekkoon ci ay nelaw yeew. Ñu ne ko ci loolu nekkoon, mu ne bi ngeen ma fi dugalee laa mujj a xam sama bopp dara ba léegi, jàpp na da doon nelaw. Loolu nag mooy pexe yañ mujj a jëflanteeg moom foofu ba xoolaat mbir yi ba gis gisu nag war koo delloo Sénégal. Sëriñ bi mi ngi wax ni 5 at yooyu yi ma nekk foofu yi ci laa mujj mel ni ab jant. Kon Libreville la jóge, ñu yóbbu ko Lambaréné, Lambaréné mu jóge fa ñu yóbbu ko Mayomba, Mayomba it 2 at la fa am. Kon loolu ñetti béréb yooyu la nekkoon. Li ci des lépp nag ay jaaruwaay la, waaye fu mu ci doon nag duñ ko yóbbu ci ab dëkk bu leer, waaye dañuy dem ba ca sori fa roqe foo xamante ni daanaka ay rab ba fay nekk ñu sànni ko fa. Sëñ na 5 at yi ma def foofu yi mujj naa ci mel ne ab jant ci ak yëkkatiku maqaama ak tasaaroog daraja ak i njariñ yu bari. Waaw, ni ab jant di tiime lépp, ni ab jant di tasaaroo ci àdduna, ni ab jant di baree ay njariñ, léegi mel na ni ab jant ci maxnaa yooyu yëpp moom sëriñ bi. Wax nañ diir boobu yi taalif na fi ay taalif yoo xam ne kenn mësu koo def ci ab taar, kenn mësu def lu ni mel ci ab taar ak bari ay njariñ. Mu taalif ko ci Yàlla ak yonente bi ak diine islam ji. Waaw, ci béréb boobu mooy Lambaréné fi la defee yooyu yi. Ginnaaw Lambaréné ji nag lañ ko toxal yóbbu ko Mayomba. Sëriñ mi ngi nettali ci yaa ko fa gaar ni am na benn xale bu ñëw ci béréb bi may binde, yor jaasi bocc ko di ko wëndeel ci sama bopp, naa ma yaway diw, di jaar ci sama tur. Nee na ma ne ko waaw. Nee na mu ne ma wattu ma, ndax sama maam moo daan rey wàllu yi te man maay doomam. Sëriñ bi nee na ma joxañ ko xalima gi, gëdd ko ni mel ni ku koy bëgg a song, ni ko xamal ni doo sa maam ji daan reyee te man mii du ma ña sa maam daan rey. Nee na mu daal di tiit, xalima gi képp mel ni kënu ci moom. Sëriñ bi muy nettali ba tey ne am na benn kilifa bu fa ñëw goo xam ni ci foofu yi mu nekkoon ci Lambaréné. Nee na jëkk muy ñëw ñu ngi koy waajal di ko teeru, di setal mbedd yi, samp ay drapeau, ay fan yu bari ñu koy waajal. Bi mu agsee rek man la jëkk laaj, ñu tegtal ko fi ma nekk. Nee na ba mu ñëwee nuyu ma, jaar ci sama tur ci ak màggal, nga xam dafa jaar ci turu sëriñ bi, waaye tàllal loxoom bëgg saafanteeg man, ma tàllal sama loxo, waaye aw waqante jóge ci asamaan si, jóge ci sunu borom, muy ilham goo xam ni haatif boo xam ne dafa mel ni ak dënnu neen: yaa ayyuha alladina amanu innama almushrikuuna najasun. Nee na ma mel ni ku xaw a xëm, daal di wëlbati soppi sama loxo soppi gu gaaw ba moom dafa xaw koo fil dal. Nee na mu sori taxaw na leen mel ni kuy xalaat lu yàgg. Nee na lépp nag man maa ngi bind. Ginnaaw ab diir mu woo interprète bi wax ak moom lu yàgg. Interprète bi ñëw ni ma nee na mi ngi lay nuyu, nee na bul ko mere ndax moom bokkul ci ñi la bañ, bokkul ci ñi lay xatal, bokkul ci ñi la tumuraanke jël la sam réew. Moom boo ko mënoon sax da lay delloo nu mu gën a gaawe. Li tax mu doon sonne ci ñëw fi yow ak di la jëkkee, dafa am kenn ci Sénégalais yi ko xam day xaritam te ku la bëgg la, moo ko waxoon ni ko bu ñëwee fii mu ñëw ci yow nuyu la, ni ko loolu rek la waaye du leen. Sëriñ bi nee na sëriñ bi it wax entrepreneur ni ko ne ko li ma def defuma ko ngir jortu ci moom ak mbañal. Nee na mu daal di dem. Bi ma amee ab diir ci jataay ba, nee na ñu jox ma ndigalul ni ma teral ko. Boobu maa ngi woon ak benn saako mburu boo xam ne ñu ko jaxaseeg suukar ci yi gën a neex ci yi ñuy jëfandikoo foofu la bokk, ma yónnee ko ko. Nee na mu bëgg ci lool, sant ci. Sëriñ bi nag lu mel ni lii bu fekkoon ne kuy feeñalu njàmbaare képp moo ko def de, kookee dina ko lor ndax Yàlla may na ko doole lool, waaye nag lor Du bàyyi ko ci ndigal, ndigal lor du ca bàyyi ko. Alhamdulillah. Feeñ gi nga xam ni it ahlu Badar feeñu woon nañu leen ko, sëriñ bi nettali na ko ci anam goog yi ma waxoon. Ma ginnaaw ba mu ko nettali dafa am benn borom xam bu ko laaj ni ko biñ ñëwee ñoom ahlu Badar lu leen taxoon a jóg, lu taxoon ñu feeñu noonu yooyu? Sëñ bi ni ko dañoo feeñ ngir tiital leen, waaye xeex taxu leen a jóg, ndax mel na malaayka képp xëjul ci ñoom ñëpp. Am kenn ku ko laaj ni ko ndax mooy niti ahlu Badar ña doon xeex ca Badar wala malaayka yi la? Sëriñ bi ni ko malaayka yi la, malaayka yooyu Yàlla yabaloon ngir ñuy tiital noonu ya, ñoom la yabalaat ngir ñu tiital ci sama noon yi. Am keneen ku ko laaj ni ko ndax yonent bi àndu na ca? Mu ni ko waa, mooy seen kilif, moo leen jiite woon. Ndekete bay di muy wax ni man xaadali maa xaaba xan kulli wali lii xaada ahla badrinil usuuda jëm ci teg ahlu Badar googu yi mooy li ko suñu borom defal te benn wali yu masu ko am. Sëriñ mi ngi nettali na am na benn béréb boo xam ne dafaa yàgg yàgg faa yàgg yàgg ba bakkanam mujj yokkat ci yàggaay boobu ba mu jàmbat. Waaye bi mu jàmbatee suñu borom nattoo ko ay melentaan yu rëy yu koy lor lor ju metti. Nee na ba ma xamee nag li ma dal maa ko teg sama bopp, ndax suñu borom nee na wa maa asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Nee na nag ma njàmbat la ma soppi ko ak cant. Nasaxtu bi shukri shikaayata walam yasku lahu al aamal midaadu wal xalam. Nee na bi ma soppee njàmbat li muy ak cant nag, melentaan yooyu daal di dem, ma daal di noppalu. Sëriñ bi ngi nettali ci karaama yam dajal foofee ci géej gi ni dafa am koo xam ne ci doomu Ndar yi la, jigéen ju bokk ci doomu Ndar yi, dafa gént gis ci bis yooyu, dafa gént ahlu Badar ñu dugg ci dëkk bi di rendi waa dëkk bi, ba am ku jege jigéen ji, ku ca jege jigéen ji, am keneen ku ko wax ne ko kooku ab jullit la. Nee na mu bàyyi ko fa. Sëñ bi ne nag kooku jigéen ju baax la, ndax da daan rafetal lu mu mën sama digganteeg moom, di ma wax it ni ma lépp lu ma la defal nag maa ko liggéey ci sama loxo, njëgu sàngara newu ci, njëgu pon it newu ci. Sëriñ bi ne li tax ma di ma wax loolu mooy booba ña ëpp la ëpp ci jëflante ba ñuy jëflante foofa ci sàngara ak pon la, ña ëpp ci ña fay liggéey ci loolu la ñuy liggéey, te xam ne du ma ko jëfandikoo, du ma jëfandikoo ak njëgam. Sëriñ bi ne benn bis mu ne ko léegi lii ma yónnee ci moom ni ko lii nga may defal loo ci namm, ana loo ci bëgg ma ñaanal la ko. Ne mu ne ko àdduna di doom laa bëgg, àllaaxira aljanna. Sëriñ bi nee na ma ne ko Yàlla mën na ko, wallahu ala kulli shay'in qadirun laa ko wax. Waaye Yàlla dogal ba mu am ab diir daal di ëmb moom jigéen jooju, te daawul ëmb, dafa mel ni ko am jàngoro ñàkk ëmb. Waaye ba ëmb ba matee ba muy am doom ca la faatu. Sëriñ bi nee na maa ko jullee, mosuma koo gis benn yoon lu dul ba ma taxawee ngir jullee ko, ndax da daan jëflante ak man ci yónnee ay bataaxal rek, yónnente rek, yónnee ay yónnent. Nee na nag ñu xam ni ma doomi ku ñuy wax Daba Sëy la, mi ngi tudd Ami Sëy moom. Ka ko yoroon it ku ñuy wax Yelli Sëy la, ci kilifa yi sasoon ci commandant bi ci la bokk. Waaye moom Yelli Sëy moom it nee na ku ma soppoon la, dafa amoon ci man ak cofeel. Nee na am na lu xew digganteem ak xaakim boobu ngir man. Sëriñ bi nee na benn bis damaa samp ñeenti bant yoo xam ni dama ko def ci sama jullikaay, ci buntu jullikaay bi, ngir bañ nit ñi di fi romb. Waaye bi ko commandant bi gisee dafa daal jóg na mu gën a gaawe, dikk daal di dindi bant yi, buddi ko, daal koy sànni, ni ma fii julli amu fi, islaam amu fi, ni ko dangaa bëgg a yàq soldaar yi fii. Sëriñ bi nee na ma noppi muñ ko. Waaye bi ko Yelli Say déggee dafa daal jóg nu mu gën a gaawe moom itam, ñëw fekk fi commandant bi taxaw, mu agsi ak mer, daal koy wax ni ko lu tax ngay dindi jàkkee jàmbur ji, te moom ci buntu néegam la nekk, xëtalul yoon wi, xëtalul kenn. Nee na commandant bi ni ko maa ko def fii, jàkk amu fi. Nee na Yelli ni ko nag fokk dinaa ko delloo mel na meloon. Xaakim bi muy commandant boobu ni ko nag doo ko delloo. Bañ bëgg caa jàppante, nit ñi dox seen diggante.
Ngir tuuti ñu jàppante ci. Sëriñ bi naan tàmbali nañ tàkkusaan ba timis di xuloo ngir loole, ma ne may bind rek, yëkkati ma sama kàddu. Ci xasida googu mu doon bind nag, ci la bind ni xasida, ci la bind xasida rabbana axrijna min hadihi alqaryati zalimi ahluha. Xasida gi mi ngi tàmbalee ci raditu an il mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba, ba ni mu waxee ni la uktub salaatan ma salaamin bi alihi wa ashaabihi waj'al bihi masjidi rahba. Mooy Yàlla, Yàlla na nga bind ak julli ak salmal ci yonente bi ak saxaabaam te defal ma jàkka ju yaatu. Nee na bi mu agsee ci bayit woo lañ ko wax ni ko nangu nañ sag ñaan te danga ko gis. Nee na mu bokk ci dogali suñ borom yi bi jumaa yi njaareem ci àggee yelli sëy moome, Yàlla dogal mu ñëw di siyaare si njaareem. Sëñ Mouhamadou Amin nee na sëñ bi digal ma maag ñeneen ñaar, maag keneen, ñu dem leen ngeen yóbbu ko mu siyaare ji jàkka ji. Nee na ñu dem, mu wër ko ndijoor ak càmmoñ, penku ak soow, yéemu ci lool. Bañ jël see, sëriñ bi ni ko: ana yow mi ma doon xeexal ci jàkka jooje, noo gisee jàkka ji ak jooje nag? Nee na yelli sëy ni ko dañoo sori lool sax kay, subhanallah, jegewuñ fenn. Nee na sëriñ bi nag foofee la waxe ni loolu yi mooy maxnaam wax ji ma waxoon ne nafaali xayrillaahu fii ma yomba maa saa qalbiya wa ahlal jamba. Nee la naqari woon sama xol mooy yàq ga kookee yàqoon sama jàkka jooje, wa ahlal jamba ji nee na mooy yëkkati kooku soroor yii. Nee na loolu lay firi. Sëriñ bi ni commandant boobu bi mu yàqee, bu mu buddee bantam yooyee mu doon def jàkka, ña ko jublu woon a ndokk da caa am ku ñëw jël ci ab bant yóbbu, jël ci ab bant yóbbu ko fa muy sango, samp ko fa. Waaye nee na mu dugg ca sangukaay ba, soxla ndox, jël satla gi def ndox mi, te fekk ndox mu tàng ngi ci, te nattuwu ko ci loxoom. Dafa jekki-jekki rek dem saw rek, fab ndox mu tàng mi di ko siwe. Mu ko sottee ca cër ba, daal di yuuxoog doole ni sëñ bi jàppale ma, sëñ bi dimbale ma, daal di ñëw ak satla googi. Nee na man ko muñ dee fi des ak wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sëriñ bi ci at yooyu woor na, wax na ne woor na fa genn koor goo xam ne korite ga ba mu agsee mu dog. Nee na damaa dog, sangu, def lépp loo xam ne sunna digle na ko, génn ngir bëgg a julli ca pénc ma. Nee na waaye ma taxaw xool, geesu gisuma kenn, ma xool ndijoor gisuma kenn, ma xool càmmoñ gisuma kenn, ma xool penku gisuma kenn. Nee na mu wóor ma ni kenn du ñëw. Waaye bi ma kàbbaree, ñaari xale yu jigéen yoo xam ne dañoo toll ci baalix agsi, daal di taxaw ci sama pegg di ma xool. Bi ma kàbbaree, nee na ñuy ree. Saa bu ma nee allahu akbar ñuy ree, bu ma jàngee ñuy ree, ba ni ma sëlmale xutba, daal di wax ci sama biir diyaale ni Yàlla, xam nga ni day woor naa sa weer wii ni nga ma ko digale, dog naa, sangu naa, julli naa ni nga ma ko digale, waaye nag óoma lu ma joxe muurum koor, su ma amoon muurum koor it du ma am ku ma ko jox. Ci la jële arafi xadaf laha man tazakka, arafi xadaf laha man tazakka la jël def ko asakay muurum koor. Sëriñ bi nee na bi ma xoolee sama mbir, xool mbirum sama noon yii ànd ak man, ma xam ni am nañu kàttan lool ci lor ma ci dogalub Yàlla akub àtteem. Ma xam yit ni dogan kan ak kaaraange Yàlla ak fekk gum fekk sama diggante ak ñoom, kon mbir mi dina ëppi loxo. Bi ma gisee loolu laa leen bàyyi ak seeni nameel, jublu nag ci Yàlla mi nga xam ne mbir yépp ci loxoom la nekk, déeyaaleeg moom ci sama mbir. Déeyaale ga dama caa wax ne allahumma innaka xalaqtana li ibadatika, na mun Yàlla dag noo bind ngir ñu jaamu la, nga wax ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun, bi may bind nit ak jinne bindu ma leen lu dul ngir bëgg ñu jaamu. Waxaatit ni yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum, loolu lépp yaa digle ñu jaamu, bind nit ñi ngir ñu jaamu la, nga digal leen ko. Ci tawféexi sa tawféex nag, ñi nar a taxe dañoo woy si sa woote boobu topp ko, waaye ña nar a taxe di it Ci gàcceel goo leen gàcceel, ñu dëddu sa woote boobu bi tëx ba dégguñu woote bi, ba nanguwuñ ko wuy si. Man nag nga boole ma ci ñi nga taw feexal, def ma ma bokk ci mbooloo mi wuy si, bokk ci mbooloo mi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mii njiitul yonente yi. Dolli ma beneen ngëneel it, dolli nga ma it beneen ngëneel, muy def nga ma ma di ko liggéeyal, doon kuutaatam ci diineem ak xeetam wii. Mbooloo mii nag say noon lañ, noonu yonente bi lañ, dañoo jóg song ma ngir dox sama diggante ak jaamu gii ma lay jaamu ak liggéeyal gii ma lay liggéeyal. Ñi ngi farlu lool nag ci seen jëf. Te yow de wax nga ci sa làmmiñu yonente sallallahu alayhi wa sallam ne wax joo xam ne lay maanaam mooy nit ku ne am na kër ca aljanna, am kër ca safara. Nit ki saa bu duggee aljanna dañ koy won béréb kër gam amoon ca safara, ni ko lii moo doonoon sa kër ci safara boo jaamuwutoon Yàlla. Bi nga jaamoo Yàlla ba tàbbee aljanna nag, kër googee dees na ko jox ab yéefar. Nit ki bu duggee safara dañ koy wuññal béréb ba mu waroon a am ci aljanna, ni ko kër gi moo doonoon sa kër ci aljanna boo jaamoo woon Yàlla. Bi nga jaamuwut Yàlla ba tax nga tàbbi safara nag, dañ koy may ab jullit. Nee ma ne sama borom, mbir mi bi bu demee noonu, ñii say noon lañ, ni nga ko xamee, ñi ngi may tooñ, def ci man lu leen neex, te duma fayu, duma leen ñaan Yàlla. Waaye li ma lay ñaan mooy kër yañ waroon a am ca aljanna te yeyowuñ ko, ñaan naa la ko nga may ma ko. Nee na sama borom wuyu ñaan gi, may ma kër yooyee. Bi ma demee ba wóorlu ko ni maa ko moom, laa ko def hadiye, hadiyey ahlu Badar. Loolu yi ci la sëñ bi waxee ni: Ataytu saxbahu manazila ida fi ljannati allati ihtamat amman ada han qasdiha ila al aadin sarafat wa lissihaabi alxunafai surifat lii jaada rabbi bil manazili lada taxarrubi mutayiban lil xalada inni jacaltuha hadaya lissihab radiya anhum man xamaani an sahab. Kon diirub tukki bi 8 at yu manqué tuuti la. Bi Yàlla dogalee nag lam dogal la ca lim bam dogaloon ca azal ni moom la fa war a am ci tukki ba, bi dogal bi jeexee la sonnek sun boroom dëpp dogalu sun boroom jëm ci ak ñibbiseem Sénégal fii ci réew, ngir mu mën a jariñ aw nitam ci la ko sun boroom may ci ay mbootam, ak ngir mu terale ko mu daje ay mbokkam, gisaat leen ci jàmm. Loolu noonu la xolu tubaab yi dëppe ba tax ñu joxe àtteb ni dañu koy delloosi. Kon jëkk may ñëw ci ñibbisi gi, yàlla na ma sësale ci diir bi sëriñ bi nekkee ci géej gi, mag ñi mu bàyyee woon gannaaw ana ci luñ nekkoon. Magi murid yi kenn ku ne ci ñoom yaa ngi xool li nga xeetool ci ay jëf nga nekkoon ci, waaye festewuñ rek seeni loxo. Kenn ku ne ci ñoom yaa ngi daan taxaw sa kem kàttan ca la nga man rek ngir problème bii réglé wu. Ñii ñi ngi jàng alxuraan di ñaan sëriñ bi de si jàmm, mel ni borom daru. Kii mi ngi bind bataaxel di xool kum jàpp ne mën naa def intervention, mu sàkku ci moom mu def intervention, ku mel ni sëriñ Mbàkke Buso. Kii ma ngay dem ci état France di waxante ak ñoom, di leen sàkkoo convaincre pour ñu xam qualité sëñ bi, ku mel ni Cheikh Ibra Fall. Mag ñi kon xam ngeen ni sëriñ bi boobee muy départ ca Mbàkke Bari ca 18 fan ya ci weeru safar ci atum jay sasin, ni ñu ko leerale woon, dafa bàyyi njaboot gi ci loxol borom daru, maam Ceerno rakkam, ci loxoom la bàyyi njaboot gépp. Bi mu nekkee Ndar te demagul, ci la ko yónnee ab bataaxel, teg mbir mi ci loxoom ni ko na xool fu mu nekk ak njaboot gi rek. Béréb yi ma sañcoon daal, fu ko fi soob rek mën na faa dem toog fa ak njaboot gi bu àggalee nawet bi. Booba tukki bi mu ngi am ci mujjug nawet bi. Kon ginnaaw bu sëriñ bi tukkee, borom daru des na Mbàkke Bari lu toll ci la mu war a mën a yeggale nawet ba, ndax nawet bi ci mujjug nawetub atum jay sisin la woon, muy 1313 jooju.
Am na sax ñuy nettali ni ceddo yi dañoo yebal jur gi ñu ruur mbay ma ba mbay ma sax daanaka mujjul àgg. Borom daaru nag ginnaaw bu loolu jàll amee la toxu ànd ak njaboot gi ak bagaas yi dem Mbàkke Bawol. Mu demee Mbàkke it taxaw ci ndénkaan bi ko sëriñ bi dénkoon taxawaay bu mat sëkk. Murit yépp it dajaloo topp ci ginnaaw. Foofu it dégg nañ fi mbetteel dikk na leen, muy am na lu leen bett, muy dañoo dégg ñu ne sëriñ bi wujj làqu na, wujj na borom. Waaye loolu ñu mel ni ku gëlëm ba liggéey bi taxaw na ab diir. Waaye bi seeni xel dellusee ñu wéyalaat liggéey bi, toppaat ci ginnaaw borom daru topp gu rafet. Ki leen gën a soññi nag ci topp goog yi mooy sëriñ Mandumbe. Sëriñ Mandumbe ci ñi gënoon a soññ nit ñi ci ñi taxaw ci liggéey bi ni ko sëñ bi bëggoon topp ci ginnaaw daru ci la bokk. Moom sëñ Mandumbe moo leen soññ ci ni leen na ngeen wéyal liggéey bi te yeesal seenu taalibe. Moom ci jëm boppam it mu jiitu ca, fa jasaahullahu xayran. Borom daaru noonu la nekke Mbàkke at, waaye musiba ya tarfa lool ci njaboot gi. Mbas mu mag a mag a mag wàcc ci seen kaw, moo xam ne dem na ba xaw a jeexal njaboot gi daanaka, ngir doomi Sëriñ Tuubaa ji ñuy wax Sëriñ Mouhamadou Yedali foofu la noppaloo ak juróom-ñaar ci taalibe yi. Ginnaaw loolu nag la maam Thierno tuxu ci beneen béréb bu nekk diggante Yaañ Ka ak Mbàkke Dimb, am fa ab diir. Waaye ci atum 1319 ku ñuy wax Abdullahi Nduur moo ñëw indi ab bataaxel bu jóge ci sëriñ bi di ko digal mu sañc Darul Mannaan. Waaye borom daaru bi mu jotee ci bataaxel bi la daal di jóg ngir def ndigal loolu sëriñ bi digle, daal di sanc Darul Mannaan, sanc dëkk bi tuddee ko Darul Mannaan. Foofu la sax ba ni ko fi sëriñ bi fekke, mu defarit suufu fetto ngir di ca bay. Taxawit ci mbirum sëñ bi taxawin bu rafet, ndax diir bu sëriñ bi fàddoo ba nim dellusee dafa saxal di jàng lu 1000 salaatu najjana akub kaamil. Ginnaaw bu ñu wàccee kaamil ba noppi def 1000 salaatu najjana. Kaamil bi moom mi ngi fi woon jëkk sëriñ bi dem, bi fi sëriñ bi nekk ñu ngi ko daan jàng suba ak ngoon, waaye julli gi muy salaatu ala nabi gi saxutoon jamono bi fi sëriñ bi nekk. Mën naa am sëriñ bi moo ko digal mu saxal ko, wala moom ci jëmmi boppam mu digle ko ngir xër gum xër ci muccuk sëriñ bi akuk dellu seen. Waaye borom daru noonu la tànnee ay nit ñoo xam ni ñu yor daal kaamil ji, duñ ko sàggane wenn waxtu, du suba du ngoon. Ka leen jiite woon mooy waxambaane wu baax wu dëkk Kokki, ñu di ko wax Samba Diop, ñu gën koo xam ci Samba Asta. Gudd na fan boobu yàggutoo la fi jóge jóg. Kon borom daaru taxawaay boobu la taxawoon matal sëkk digganteem ak sëriñ bi. Sëriñ Mbàkke Buso moom dafa tuxu dem kër Sërif. Mooy nettali naan man di li ma xamal ni mbir mi ay jaxase am na ci mooy sëriñ bi bi mu wàccee Mbàkke Bari daf ma jox ab bataaxel bu jëm ci gouverneur u Ndar, di ko xamal ni ko dafa sanc fii fi Mbàkke Bari ngir nit ñi buux buuxloom nit ñi ak mbooloo mu bari mi kër kër ji lay bañ mu gêné ko mu jàppe ko neneen. Nee na bi ma ko joxee bataaxel daf cee bëgg lool, waaye oma lu may rek jékki-jékki dégg rëng-rëng yi ma xam ne kon ay jaxase am na ci. Sëriñ Mbàkke Buso moom itam taxaw lool ca nam ma ne kem kàttanam, ndax bind na Cheikh Sidiya lettre di ko wax ni ko sëriñ bi nit ñi dañ koo jaxase ak tubaab yi bañ ñëw jëlsi ko. Bi muy demit lim bu néew la àndal ñu yenul ko ay bagaasam. Biñ ko yóbboo Ndar am na fa ab diir, dégg nañ ñu ni yóbbu nañu ko Ndakaaru, ginnaaw bi lañu ko jëlee Ndakaaru yóbbu ko feneen foo xam ne xamuñ fan la, ñu bëggoon nga dugal ci sa loxo. Noonu ba Cheikh Sidiya bind bataaxel gouverneur bi di ko wax ni ko dama bëgg nga xam ni Ahmadou Bamba sunu yoon la soobu, muy ab soofi yu la, ni ko wóor na ma ni it benn lor du bàyyi ko ci moom jëm si ci yéen.
Ma bëggoon nag ngeen delloo si ko benn, ngeen delloo ko ca njabootam bàyyi ko fa, boo leen neexee ngeen téye ko ndax bu leen neexee ngeen andi ko fii fi man. Waaye tubaab bi gàntal. Waaye taxawaay yooyu gis naa Sëriñ Mbàkke bi taxaw ko ak yeneen yoo xam nag mën naa bañ a agsi ci ñun. Naka noonu Sëriñ Omar Bousso bu Sëriñ Bousso bi dem ca béréb ba ñuy wax Bousso bi ca penku Ndam. Sëñ Mandumbe dem kër ma Géy Ndaw. Cheikh Ibrahima ma nga woon Ndar, moom itam di dox ci diggante sëriñ bi ak tubaab bi di leeral. Loolu moo waral Tuubaa dafa mujjoon mel ni luñ gàddaay. Am na ku ñuy wax sëriñ Mouhamadou Fall xonn daana fa ñëw di bale kër ga, waaye bu dul loolu day mel ni dëkk ba dafa gàddaay, kenn nekkatu fa. Moom la sëriñ bi wax ci bayit yooyu naan xusóor yi xalat wala ahlu anni tafarraqat. Loolu kon daf ko séenoon ba wax ko jëkk muy am. Sëñ Ndaam Abdourahman nekk Ndaam, moom itam taxaw ci liggéeyam taxawaay bu mat sëkk, muy jàngale alquran, ndax ci daaraam ci fii la doomi sëriñ bi yëpp nekkoon. Ñu ëpp ci ñoom jamono booba ñu ngi toll ci ati jàng rek, jàng alquran. Doomi murid yi it di fa dëkk di xëpp ci kawam ak doole, ñu bare bare bari ñu àndoon ak moom foofee lañ mokkale alquran ci daara yi sëñ Ndaam Abdourahman jooje, ci diir bii nga xamante ne ci la sëñ bi nekk ci àll bi. Métier moom it bàyyiwu ko giirug dundam, sax na ci lu mat 40 at ak nangam di liggéeyal alquran ci jëmmi boppam, ba sampu ci ay nit di leen liggéeyloo ci alquran. Moom sëñ Ndaam Abdourahman Yàlla defal ko lool barke ci am njàngale, jox defal ko kattan ci taxaw guddi, naafila guddi. Mu daan naafila alquran ay yoon ci guddi gi bëccëg bi, te loolu du yàq dara ci lim doon def ci jàngale ak toppatoo gan ñi ak toppatoo njaboot gi. Te it jeexiti coono it doo ko gis ci moom. Sëriñ Bachir nee na benn bis maa ngi waxtaan ak sëñ Daam Abdourahman, benn bis muy waxtaan ak moom ci taxawaay bi muy taxawaay, taxawaay yu bari yi muy taxawaay alquran. Nee na muy ma loolu lépp di barkeb sëriñ bi la ak xar baax sëriñ bi la ak teraangaam rek. Ne ko man de fi mu toll nii maa ngi jub 70 at, waaye kaamil bi su ma ko taxawee ñaari rakkaay it du ma jéeg ab coono. Ni ko te moo ne man de gënumaa yéeme, gënumaa kéemaane Cheikh Ibra mi nga xam ni day taxaw ci liggéeyal sëriñ bi, di liggéeyal jullit yi, doomi buur yi dajaloo fa moom, murid yi ñiy tarbiyewu, Yàlla tàggatal ko buur yi ak seeni surga, Yàlla may ko lool it mu mën leen a tarbiya. Loolu lépp ànd ak fu mu toll mi ngi gëstu mbirum sëriñ bi ak fan la nekk, ban dëkk la nekk, di wax ak état bi, di leen leeral dëgg dëgg sëriñ bi, di leen wax ni leen mën naa garanté ni bu ngeen ko xamoon du ngeen déglu waxi rambaajkat yi ci moom, ndax loolu du mbiram. Yooyu yëpp ànd ak moom Cheikh Ibra muy yónnee ay hadiya yu baree bari di ko jox borom daru, ndax sëriñ bi daf ko dénkoon muy dimbale njaboot gi, njaboot ga nekk fa borom daru na ko ciy jàppale. Sëriñ bi dénkoon ko mu koy jokkal ak mbokk. Sëriñ Bachir ne maa ngi fàttaliku sëf yu bari yu mu daan yanu di ko indi Mbàkke, di ko indi ci sëriñ Moor Jaara ngir jokk bokk, ngir wuutu sëriñ bi ci moom. Naka noonu may yu bari la daan may fuqaraa yi moom Cheikh Ibra, ñi nga xamante ni dañoo ñëwoon ci sëriñ bi di sàkku si ndimbal, bi sëriñ bi demee mu mel ni dañoo am jafe-jafe, loole lépp daan taxaw di ko jéem a fànq di leen dimbale. Ndarit mu sonn fa lool, lool yu bare bari fekk ko ci, ndax murid talibi yu bari yi, mbooloo mu bari, ñenn ñi ay maj soob lañ, te mu nekk ci biir mbooloo moo xam ni foofee mu nekk xamuñ lu dul kaw, muy defar sa kaw nii rek, civilisation lañ xam. Waaye nag mu ànd ak ñoom ci muñ ak lu mu am nag di leen ko jox, di leen jariñ jariñ yu baree bare, ndax booba lim boof di contrôler boromam ak ragal boromam ak màggal ko dafa ëpp doole ci moom. Lépp lu ñëw ci poño cité àdduna mën na leen ko jox, ba dañu mujj wala ba la doonoon ak noon, noonu ga dafa mujj soppeeku doon ak cofeel. Ñu ko fa topp bari, mbooloo yu baree bari fàq topp si ko, ñoo jëbalu si ci moom.
Mu di leen yar, di leen tàggat ci liggéey, di leen yar ci ay teggin. Daanaka ci sababu Cheikh Ibra moom yi ci la gouvernement France demee ba xam ni nag lii ay rambaaj la, ba tax ñu mujj dëpp seen xel ci xoolaat mbiri sëriñ bi. Ba loolu yi ginnaaw Yàlla moo sabab dellu si sëriñ bi ci 1320, muy tolloog 20 fan ci weeru Chaabaan. Sëriñ Bachir bi muy wax ci magi murid yi ci ni nekke woon, wax na ni doomi sëriñ Xasan Njaay nee na ma baayam nee na ko na ngeen farlu ci fonk waxtu yi, farata yi seen borom farataal ci yéen, na ngeen farlu ci fonk ko, ndax man kat ba ma aju ci sëriñ bi ba tey mësuma digal dara lu koy bijjal njariñ. Li ma gis mu di ma ko digal mooy lu may jariñ man mii ci ak topp Yàlla. Te sëriñ Darou Asan ku ne xam na ko ca desiti ngay baax yu jëkk yi la bokk. Ab woorkat la, ab taxawkatu guddi la, du noppali ci njàngum alxuraan, saxoo beru, bari ay taalibe lool, bokk ci ñi jëkk a topp sëriñ bi, dund ak moom lu jege 40 at moom sëriñ Darou Asan. Sëñ Momar Jaara yónnee na ci moom, te sëñ Momar Jaara doon ko moom itam ku bari ay jullee ki woor ak jàng alxuraan ak taxaw guddi. Ab dogam moom Mamor Jaara 100 rakkaa la woon ci guddi gi. Yónnee na ci moom di ko wax ne ko dama laa gëj a gis. Ba muy ban delloo tontu la moom sëñ Darou Asan dafa génne, dafa nocc benn bijaaw boole ko bataaxel ba ni ko lii gan gii dey moo dox sama digganteeg yu bari yu may bëgg. Kon magi murid yi ginnaaw bu fi sëriñ bi jógee dafa mel ni seen pas-pas dafa gën a yokk, waaye dara manqué wu ca. Ba ni sëriñ bi dellusee Dakar bisub gaaw tolloog 20 fan ci weeru Chaabaan ci atum Kasasin, tolloog novembre ci 1902, jóge Dakar ñëw Ndar. Ndar googu am na fa 15 fan ba ci bis bi jëkk ci weeru koor, tolloog bisu talaata, mu jóge Ndar dem Louga. Louga googee ma nga fa wàcce ci rakkam sëriñ Cheikh Coro, am na fa 4 fan, am na fa talaata, àllarba, alxames, ajuma. Ajuma ci guddi la rañaan jëm Sànna, dëkkub taalibeem ba ñuy wax sëriñ Siré Lo. Mu àgg fa ci yoor yooru bisu dibeer. La des ci weeru koor bi lépp it fa la ko sëriñ bi nekk di noppalu di woor. Diir bi sëriñ bi nekk foofu mbooloo mi di yokk, kër kër ji bari lool, ku ne fekk na ko fa ñu di siyaare si. Bokk na ci mbooloo ma ko fa fekk Cheikh Ibra Diop Machar. Xisa bu yéeme bu xoramu la ñëwee foofu fa sëriñ bi, te kiimaan feeñ na ci gu mag ci kasfu gu sunu borom defal sëriñ bi. Ndax Cheikh Ibra Diop Machar dafa amoon, dafa doon ko bari, dafa bari woon ay bor lool, te booba it muy jamono joo xam ne fay bor yi jafe na. Mu wër ci kilifa yépp, sëriñ sim xamoon sépp mu dem fa ngir bëgg ñu fayal ko borom boobu, waaye gisul ko ko ci taxawal. Ba mu dégg ne sëriñ baa ngi sànn, mu ñëw fa defoon ay bayit yoo xam ne da cay wax mbiri bor bi, séddale bor bi yonente bi ak ñeenti saxaaba yi. Bi mu naagoo ci ni kilifa yim xam yépp duñ ko ko fayal. Ba mu ñëwee ba yëglu ci sëriñ bi, ba sëriñ bi digle ni na ñëw. Bi mu ñëwee nuyu sëriñ bi, jëkk mu di ko wax mbiram, jëkk mu di ko wax dara ci mbirum bor bi ak ni mu ko séddale woon ci bayit yi, la ko sëñ bi ne jox ma mbuus mee. Mu andil ko mbuus mi, mu ne ko joxaat ma mële. Mu andiwaat meneen mbuus. Sëriñ bi ni ko limal lépp ma xool lu ci ne, mbuus mu ci ne la ca nekk lim ko te ber ko. Nee na mu lim mbuus mu ci ne, mu lim ko ber ko, mbuus mu ci ne 300 nekk ca, buñ ko boolee muy 600. Sëñ bi ni ko génnee ci ab téeméer ber ko ne te andil ma li, andil ma ko. Nee na ma génne ci ab téeméer ber ko andil ko ko, jox ko téeméer bi. Mu ne ma ñaari xaaj yi des boole ko, mu boole ñaari xaaj yi ci des. Mu ne ko lii mën nga koo dimbandikoo. Te booba bor bi 500 la. Te ab xaal daal koy dikkal nag ci kasfu googu yi sëriñ bi feeñal ci mbiram, mu daal di yuuxu. Sëriñ bi ne ko lu mu?
Mu nettali ko xissa bi nii, daal di génnee bayit bi ne ko bayit yaa ngi nii: Fa alayya adyunu ixwatin xassamtuha bayna alkiraami laalla an yaqduuha. Fa alayka ya muxtaaru awalu qismatin wa alayka ya siddiqana thaniha wa alayka ya faaruqu thalisu qismatin wa alayka ya usmaanana taaliha wa alayka ya laysa alkataibi ya abal xasanayni nuuray diinina baaqiha. Antum kiraamun laa yaluusu bi jaahikum saakin nawaibi fansana saakiha. Fa alaykum azka salaatillahi ma bikum alxawaaija qad qada qaadiha. Sëriñ bi yéemu ci lool ci bayit yooyu, ndax dañu man dama am borub ay mbokk yoo xam ne séddal naa ko ci diggante way tedd yi ngir ñu fayal ma ko. Fa alayka yaa muxtaar awalu xismatin, yow yonente bi, xaaj bu njëkk bi yow laa ko yen. Wa alayka yaa siddiqana saaniha, yow Abubakar Siddiq, ñaareelu xaaj bi yow laa ko yen. Wa alayka yaa faaruqu saalisu xismatin, yow Umar ibn Xataab, yow laa yen ñetteelu xaaj bi. Wa alayka yaa Usmaanana taaliha, yow sunu Usmaan, li ci topp yow laa ko yen. Wa alayka yaa laysal kataibi yaa abal xasanayni nuuray diinina baaqiha, yow mi nga xamante ni yaa gaynde xare yi di bàyyi Xasan ak Xuseynu ñi nga xam ñooy leeri sunu diine, la ca des yow laa ko yan. Antum kiraamun laa yaloosu bi jaahikum saakin nawaibi fansana saakiha, mooy ay way tedd ngeen yoo xam ne seen daraja kenn du jàmbat xew-xewi jamono ba noppi ñëw ci yéen jàmbat ko fi dëpp di ko jàmbataat. Fa alaykum wa aska salaatillahi ma bikumul hawaija xat xada qaadiha. Ne sëñ bi yéemu ci, waaye kër kër ju bari ji mu mel nam meloon dara wàññi ko ci, tax na way iñaane yi it daal di jógaat nag ñoom itam di seetaat projet buñ jaar pour yàqaat dara. Sëñ bi bi mu jullee korite ca sànna, mu tombeeg bisu alxames, mu sax fa ajjuma ak gaawu ba tekkusaan la dal di laxas jaar ci kër taalibeem bu ñuy wax góor mag jaw, fa la boolee diggante timis ak gee, dal di jàll Màkka Sàmba ba bu fa la jaar fanaan fa, xëye fa suba teel bisu dibeer dem kër baayam bu ndaw bi ñuy wax Sëriñ Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor mu yendu fa ca ngoonuk kon dibeer la fa dem, yendu na fa fanaan kon ngoonuk altine. Ginnaaw takkusaani altine la fa gonte moom sëriñ bi, dem kër Masamba Xari Jóob, dem kër Moxtaar fanaan fa, dal di yendu laxas ci ngoonuk talaata dem kër Moxtaar Mariama Silla ca Ñaxal, am fa ay fan, dem kër Moxtaar Sàmba Jóob ca Kokki Guy, daal fay yendu waaye fanaanut. Jëkk timis la fa jóge, booba ñu ngi waajal ñam yi, mu dem ba Daru Salaam guddik àllarba tolloog 21, fekk fa rakkam Siidil Muxtaar. Te dañ ko tëb ci histoire bi, waaye ginnaaw bu sëñ Mat Lo Dagana defee ay pexe ba dem ba fekki sëriñ bi fa mu nekk, ba ko sëriñ bi yeewee ba muy ñëw, dañu ko boo demee nga wool ma Seex Anta. Kon maam Seex Anta mi dem na ba fekki woon sëriñ moom itam ca birab boobee muy Maayomba googe. Foofee kon ñoom ñaar ñooñu wér na ni fekk nañu ko fa. Léegi bi mu ñëwee Daru Salaam ci maam Seex Anta, mu tàmbali ko teral teraanga jo yéeme, ndax am na fa 10 fan yoo xam ne bis bu set danañ rey 10 nag, 10 xabam. Bu 10 nag yi matul danañ ko mottali ay gërëm. Jamono boobu nag ñuy waajal ay nekkuwaay ca Darul Manaan ngir bu fi jógee dem ca maam Cerno. Sëriñ bi mi ngi dem Darul Manaan ci njëlbeenu Zul Qiyada, muy weeru diggu Tabaski. Borom daaru nag mbiram leer na, ndax njaboot gépp ci moom la ko sëñ bi bàyyi woon, bagaas yépp ma nga woon fa moom diir li sëñ bi tukki, taalibe yépp topp ci ginnaaw sëriñ Ahmadu sëñ Mandumbe jiite leen, moo taxaw ci njaboot gi ba diir bu gàtt ñu ci bari mokkal ci njabootu sëriñ bi. Dara taxawut, dañuy Sadd ci moom aw léeb ci jub ak jub mbir moom Maam Cerno. Foofii fi moom fi la sëriñ bi jullee iid, fi la jullee tabaski. Kon ndokkeel yi nga xam ni kilifa yi doon nañu ko ndokkeel, danañ ci cuqati yenn nat rek tudd ko. Ñu jiital ci bataaxel bi Cheikh Sadib bindoon. Cheikh Sadibou mi ngi bind bataaxel sëriñ bi di ko wax ne ko maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne dajale na mbooloom diine ci bis yi nga ñibbisee, ginnaaw bu mu ko tasaaree ci guddi yi nga wonee gannaaw. Noo ngi sant Yàlla mi nga xam ni tasaare na mbégte yépp, wuññi mboolem njàqare yi ci sa ñibbisi gii. Noo ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo génnee seen wurusu yaaquut, moo ko génnee seen gànjar, moo ko génnee ca géej ya, takkaayale ko loosu islaam. Mu mel ni jëmmi sëriñ bi la def muy wurus wuñ takkal loosu islaam. Mu ne ginnaaw bu mu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi xam le ni bataaxel bi mi ngi jóge ci seenub soppe bu sell ak cofeel ak doonte suñ diggante sore na, waaye nag sore gi lu Yàlla dogal la, waaye gën a luma. Ki bind bataaxel bi bind na turam ci kaw enveloppe bi. Bataaxel bi mi ngi jëm ci sang bi nga xam ni moo fab léppam jox ko Yàlla, sang bi nga xam ni moo am ci ak muñ maqaamay way baax yépp, jóge ci muñ googu nag yéeg ba àgg ci maqaamam taslim ak ar-ridwaan, loolu maqaamay tasawuf la. Ba mu jógee foofa dugg ci mbooloom way jege Yàlla yi nga xam ne ñoo ko xam. Mu ne maa ngi ñaan Yàlla di ko ñaanal Yàlla aljanna ak ndolleen. Maa ngi ñaan Yàlla it mu musal ñu ci yàqu-yàqu yi jamono ji baaxoo am, te mooy yi jamono baaxoo andi. Ki ma jublu nag muy xarit bii ma bind leetar bi, maa ngi ci jublu boroom futuhaat yi, ki nga xam ne mooy boroom may yu rëy yi, mooy ki nga xam ni aw turam tasaaroo na ci penku ak ci sow. Kooke mooy kan? Al Cheikhu Ahmadu Bamba, di alwaliyul kaamil, di ki nga xam ni wax ji nit ka waxoon ab sëriñam ci moom mi rekk la dëggu. Dafa am ku doon tagg ab sëriñam ni ko: xalafa zamaanu layaatiyanna bi mislihi, xanisat yaminuka ya zamaanu fa kaffiri. Kookee doon tagg ab sëriñam ba ni ko jamono giñ na ni dana andi ku mel ni yow, waaye nag jamono booye boo dem kafaare ji sa ngiñ lii, ndax li nga wax du am. Waaye mu ni wax jooju ci Sëriñ Tuubaa mi rekk la dëggu. Moom mii mooy ki nga xam ne bu jamono giñoon ne dinaa andi ku ni mel, manees na ko ne sax ngiñ loolu booy boo kafaare ji ko, ndax doo andi ku ni mel. Li waral bataaxel bi nag mooy xamal leen rek ni noo ngi sant Yàlla, bég lool di leen ndokkeel ci ñibbisi gii ngeen ñibbisi, ginnaaw buñ leen massawoo, defal leen ci tukki bi nga xam ne tere woon nanoo nelaw, waaye bi nu déggee ni ñibbisi ngeen lan sos ci seen mbir mu kawe moomu ci li irtijaal, te mooy jékki-jékki rek joti ko wax bayit yi: maadinuhu ajlathu minha nasaara, fa asbaxa fi tilka albuxuuri nudaara, fa ajba likimiya imtihaanin gada biha nudaaru lwara yaquutatan la tubaara. Wa badrin muniirin gaaba fi lgarbi summa laaha min lgarbi shamsan rifatan wa intishaara. Wa yaa ajaban baabul mataabi mufattahun li kulli muridin raamu minhu jiwaara. Hanii'an lida ddiini algaribi alladi gada yatiihu sururan minkum wa iftixaara. Bayit yooyu moom la Cheikh Sadibou bind sëriñ bi irtijaal ko. Sëriñ bi sax tontu na ko ay bayit. Bayit yam ko tontu wax na ko ca ni ko kenn nga te kenn desu la wanteeg moom, fal fardu laysa yubaara. Waaye bayit yi moom la Cheikh Sadibou bind. Maanaam bayit yi mooy dañu ko dafa mel ni dangaa doonoon or bu kenn tëggut, waaye bi la tubaab yi dugalee ci géej gi ba génnee la, dafa mel ni wurus wuñ fab rek dugal ko ci ab taal ba tëgg ko, noonu muy larxatee. Na nga meloon bu jëkk ak ni nga mel léegi, différence boobu képp moo ci am, différence or buñ tëggagul ak buñ ko tëggee mu génn nag di melxet far. Ni ko dafa mel ni géej gi aw xor la, waaye ba mu génnee ca biir xor woo moom sëriñ bi, dafa mel ni melxet ji tax nag bët yépp gëlëm. Yéemu naa Ndax bi muy dem aw weer la woon, waaye dafa fàddu bi mu génnaatee di ab jant. Dafa doon weer, ñu yóbbu ko mu génn far def ab jant ci ak kawe ak tasaaroo. Mu ni kon nag buntu Tuuba ngi nii, ñu ubbil ko bépp murit boo xam ne sàkku naa dëkkaaleeg moom. Daal ni maa ngi ndokkeel it diine ji nga xam ne dafa tumuraanke woon, te bi nga ñëwee mu mujj di tiitaru di siikarewu ngir mbégte ak di ndamu ci kaw lépp lu ko doon tumurankeel. Bayit yooyu moom la Cheikh Sadibou bind sëriñ bi di ko ndokkeel ci ñibbisi gi. Mu mel ni ñibbisi sëriñ bi ak jaxasoo gum jaxasoo ak tubaab yi ñu def lañ man lépp mu dëppaat ñibbisi, mënaluñ ko dara. Loolu yi moo tax sëriñ Mbay Jaxate di wax, di ko tagg, di wax ni ma gàddu bu wér man bëj géwél sama ndënd mi, te kañ nag sëriñ Tuubaa ki xëy boole ñépp daan ba fóoree ki kaang ak ñépp ne jàng fi jariñ, mu seexal ku jàngul aw araf ñu ni moo fi daan. Ba ñooñ Yàlla ne nun bunt Yàlla ya noo ko yor, mu faf dox fu kenn foogul ñu bokk ni moo fi daan. Ba buuri wolof ne lii nu yor ku ko bañ duwey, mu jóg teggi leen ak seeni yëf ñu ni moo fi daan. Ba buuri tubaab it ne nu mos waaji noo ci des, mu yëmmu ni gar fit yépp dem ñu ni moo fi daan. Mu xëy déglu déggul fenn kuy baj bajee ka bañ, mu ñibbi këram ndaanaana ngoogu lu yàgg daan. Loolu yenn la ci yi nga xam ni tagg nañ ko sëriñ bi, ndokkeele ko ko ci ginnaaw bu mu ñëwee. Kon ñu yem ak yéen foofu, di leen jox ak dajawaat ci fas yéene eggale jaar-jaari sëriñ bi. Mu des nag kon mu jóg, mu des kon ak demam gànnaar ak ya fa xew, ak ca yenn Jolof ak ya fa xew, ak 15 at yim am njaareem ak yi fi xew. Waaye nag lii dafa tombe ak xew-xewu màggal gi, ñu doon ko ci barkeeloo ngir fàttali nit ñi ay jaar-jaaram. Di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.